Voyante guérisseuse soxna na fi Fallou Fall di borom xam-xam bi Yàlla baaxal ci wàllum seet, dalay seetal ci Alxuraan, ndox, suuf, waaye yamul ci loolu. Yow mi bëgg bayra, yow mi nga xamante ni nag dañu laa sànni korte, góor ak jigéen yi nga xamante ni dañoo bëgg a sëy, yow mi ne ci diaspora bi bëgg li nga xamante ni moo di kayit, waaye yow mi bëgg a raxas sa yaram ci eau miracle bi nga xamante ni nag soxna na fi Fallou Fall yor na ko. Waaye it yamul ci loolu, yow mi bëgg ci ndomba yu baax yi, soxna na fi Fallou Fall
ma nga ca cité Aline Sow Golf, wala nga jokkoo ak moom ci numéro yi ma lay bëgg a jox: 77 551 34 82, wala nga woo ko ci 77 033 37 83.
Mbokku internetu Sénégal Buzz 221, mbokk yi di am mbégte ak kontaante bu baax a baax a baax saa su ne ni ñu koy defee, di leen dalalal ay ndaanaan wala ay kilifa yi nga xamante ne yéen a ngi leen bëgg a gis à travers Sénégal Buzz 221. Ni ko noonu nag la ñu dalal ndaanaan loo xamante ne kenn dootu ko présenté Sénégal, ndax liggéey bu am solo bi nga xamante ne mi ngi koy def di ci bëggal sénégalais, di suma frère Binôme. Ah, tey nag moom laa dalal, fas yéene seq ak moom waxtaan. DG.
El Hadj, El Hadj, maa ngi lay ziar.
Maa ngi delloo ziar.
Waaw, di nuyu auditeurs yëpp. Nga xamante ni Sénégal Buzz. Liggéey bu am solo bi nga xam ne yéen a ngi koy def. Rawatina yow mii. Wax dëgg Yàlla, boobu ba léegi pas-pas rek nga ciy wane. Waaw, kontaan nañ ci nii, affaire bi noonu la, affaire soldat la quoi.
Affaire soldat la quoi.
Voilà, surtout.
Ceebu armée la quoi.
Voilà, ceebu armée la. Daa war a dëgër quoi. Waaw, toppal ba mu jeex rek. Loolu mooy axe bi.
Loolu mooy axe bi. Macha Allah, mi kàddu nuyoo yu am solo, mais tamit comme ni ma koy defee rek ak sama invité saa su ne, ñi nga xamante ne ñooy fans yi ak soppe di leen gunge ci liggéey bi. Tey occasion la ñu toog fii, yan kàddu nga yëkkati ci fans yi ak soppe?
Waaw, fans yi ak soppe yi moom, wax dëgg Yàlla, li ma leen di wax la, kenn mënu leen a fay. Parce que li tax kenn mënu leen a fay mooy, imaginer, dañuy faral di ko wax, lu toog 25 minutes chaque épisode di ko seetaan. Wax dëgg Yàlla, boo leen mayee 10 minutes ci sa temps, loolu am na solo. Du dëgg, parce que dañ lay bëgg a gis. Man dama du ma genre boobu.
Waaw.
Man ku ma bëgg a gis ak may gis.
Wallaay dëgg la.
Man jafewu ma. La ma meloon démb, loolu laay continuer.
Loolu am na.
Parce que ku xool ñi fi jógee woon, dara warut a jafe. Am na ñu fi nekkoon ñu leen doon tudd. Am nañu dem nañ, ñeneen a ñëw. Ñun dañuy dem, ñeneen day ñëw rek. Moo tax dara jarta manifester wu. Waaw, man daal loolu laa jàppee mbir mi.
Loolu nga jàppee mbir.
Benn moment la rek buy passé. Keneen ñëw. Du dëgg.
Noonu la demee.
Waaw, kontaan naa ci ñoom parce que vraiment ñu ngi gis ni ñuy suivre nit ñi. Du dëgg, ñoo ñu may jom ba tax ñu mën a yegg fii ñu yegg. Voilà.
Macha Allah, muy lu am solo loo xamante ne xëy na kàddu yu am solo la, waaye ba tey rek ci tënk. Tey ñi nga xamante ne tey mii nañu Binôme bu baax, bëggoon a xam li nga xamante ne mooy début carrière Binôme, fan la débuté li nga xamante ne mooy cinéma?
Binôme yàgg na de.
Ah.
Waaw, parce que boobu moom.
Micro.
Boobu Binôme a ngi déparé Soleil Levant.
Waaw.
Sama première pièce ma joué, mu ngi tudd Bébé de l'année.
Bébé de l'année.
Waaw. Def bala may sax. Joué naa pas allemand. Ah, joué pas allemand, joué Mort député.
Waaw.
Mooy ma yore néew bi. Paco mii moo ne woon sama néew bi.
Moo ne woon néew bi.
Waaw, foofu laa démarré. Créé sama troupe. Bu nekk lu bees de Cité Lamy. Waaw, ñoom day jaay ñu fa lañ jaar nañ fa. Par la suite laa jékki-jékki rek bàyyi affaire bi. Ba jékki-jékki rek ma ñëwaat par appartement 2. Laay saw woo ma. Ma ñëw fekk fa Alsaan, ñu démarré. Appartement 2 bi ma dóoree laal ñi naan kii kan la, kii kan la, looloo yóbbu affaire yi ba nii may rek. Waaw.
Loolu yóbbu ko ba nga ñëwaat ak ñi nga xamante ni moo di waa Polygame, ngeen defaat bruit boo xamante ne sénégalais yëpp tey mën naa ni Polygame dafa nekk seen xol ba nga xamante ne jamono ji bu ñu toogee journée te consommé wuñu ko sax, day am ni mu def. Succès bi Polygame am, ndax bett na leen?
Bon, succès bi bett nañu, bettuñu, parce que xam nga tax bettuñu. Kii moom ku yem boo ko mu dem rek.
Ah, maal posal mu dem. Xamante ni tey sénégalais yi Polygame indi na ko. Sénégalais yëpp consommé na ko, succès bi xaaroon ngeen ko?
Bon, succès bi xaaroon nañ ko.
Micro.
Bett nañu, waaye xaaroon nañ ko tamit. Parce que xam nga lu tax ñu bett ñu? Parce que problème bi mooy damay wax benn côté bi ne du lu ñuy bett, parce que kàngam yi ko wër la. Ku ci mel ni Kébé. Réalisateur bu mag boobu.
Sama doom baay.
Voilà, mu ngi noonu. Samba Diaw scénariste bu mag la. Ñoom Boukounta Mbaye. Ñoom Waly. Ñoom Vieux Ba. Loolu moom wax dëgg Yàlla bettu ñu woon, parce que sélection bi ñu def rek dafa am doole. Voilà, te ñun ñu ngi fi pour lépp. Waaw, ñu ngi fi pour ñëpp.
Ngeen indiwaat beneen touche boo xamante ni tey li famille di dund la, famille polygame. Ñeenti jabar ci kër, góor gi ko yor ni muy dundee, mu doon loo xamante ne ni ngeen koy dund seen kër. Waaye da ngeen ko génnee wane li nga xamante ni muy métit bi ak bànneex bi nit ñi di dund.
Xam nga dafa am loo xamante ne dafa nekk suñu réalité. Li nekk suñu réalité la ñuy wane.
Waaw.
Ñun Sénégalais yi loolu lañ soxla. Soxla wuñu Nga yor R+1 bu bees pour photo yi, ah, boo ci laal rek million lay jar, ba pare toog ci buntu kër gi di jaay gerte caaf. Xam nga loolu yenuwul maanaam.
Wallaay yenuwul maanaam.
Parce que problème bi mooy da ngay wane li ne ci biir kër yi. Yow bu fekkee ni néew du doole nga yoral këru néew du doole. Du dëgg, wane actualité yi nga xamante ne moom lañ soxla, li jigéen ñi sëyee ak ñi góor ñi nekkee ak seen jabar yi. Loolu lañ soxla, loolu moom naturel bi rek moom moo yóbbu fii yëpp mbir yi.
Naturel bi
wax ji yëpp naturel bi la. Waaw, naturel bi daal moom moo géré affaire bi. Waaw.
Naturel bi moo géré affaire yi, waaye ma ñëw aussi si li nga xamante ni moo di sa part ci série bi, sa diggante ak bàjjan. Parce que xam nga ne Sénégal yaa fi sa jabar yow xaaral ma noppi sax garaaw.
Sama jabar de boo ko fi tuddee léegi may indi la problème boo xamante ni. Xam nga bàjjan day benn bandi boo xamante ni. Genre jëkkër yu mel ni man rek la mën a am pour mën a régler. Keneen mënu koo régler. Moo tax fi mu toll nii ba ma ñëwee li ma njëkk a def mooy jël fitam. Du dëgg. Gars yi bu ñu amee seetlu damay nappe, mais après damay gérer. Comme ni ñu war a gérer. Saa yu ji bu ma waxee sama dëgg ba pare, damay ñëw indi sama dramatique. Wax ak moom loo xamante ni dañuy nangu après. Loolu la affaire yi, noonu la ñuy gérer affaire bi, dóor du dóor du saaga. Da ngay jëmbale rek. Mais après da ngay bàyyi ci biir wàcce glace.
Sa complice ak moom dafa jiitu série bi wala?
Noo jiitu na série bi parce que maag bàjjan du fii lañ njëkk a daje, daje nañ. Joué nañ ci Xaas TV. Am na benn série bu ñu ko doon defal, fa la doon ñëw. Moom géwal la woon di ñëw di woyaan si di ma fekk ci buntu gi ma nekk gardien. Daje nañ foofu. Du dëgg te moom dafa dégg.
Waaw.
Boo nee benn rek moom dana ñaar ba wuy si la. Looloo tax rek parce que man moom boo joué ak man da ngay nangu wala ma damm la.
Wala nga damm ko. Li nga joué ak moom lan moo la ci gën a marqué?
Li ma ci gën a marqué mooy dafa nangu parce que man séquence bu ñu jox rek. Après moom suñ ko waxee nii moom damay gën a dolli wax ma moom nan lay préparé nag. Du dëgg, xam nga des fois nga joué ni ma eh lii man du ma ko joué. Mais moom loo ko jox moom comme artiste la, artiste warul bañ dara.
Warul bañ dara.
Loolu moo la ciy dimbali quoi.
Xew mi naka nga ko waajee?
Waaye waajee xew yëpp.
Est-ce que xam nga ne sénégalais yëpp xew moom ba tey ñu ngi ko bëggaat.
Non, xew lu yomb parce que nee dara weesuwul. Leer na ma moom ba muy xew mariage am melu woon nii.
Waaw.
Mu dem ba fii Yàllaa ko fay bor bi rek. Xew na ba woon ba waasee ba passé xew te yaakaar ne robe mariage bii mu sol nii solu ko woon. Robe bi 1 300 000 lay jar.
Waaw, cher na lool.
Moo lay wan ni xew na affaire bi mooy naturel bi may wax rek. Lépp lu ci war a dem nañ ko ci def. Voilà.
Lépp luñ ciy def lañ ko ci war a def muy lu am solo. Ci fàttali rek ñu ngi dalal le frère Binôme, sénégalais yëpp xam ko ci.
Waajee xew yëpp.
Est-ce que xam nga ne sénégalais yëpp xew moom ba tey ñu ngi ko bëggaat.
Non, xew lu yomb parce que nee dara weesuwul. Leer na ma moom ba muy xew mariage am melu woon nii.
Waaw.
Mu dem ba fii Yàllaa ko fay bor bi rek. Xew na ba woon ba waasee ba passé xew te yaakaar ne robe mariage bii mu sol nii solu ko woon. Robe bi 1 300 000 lay jar.
Waaw, cher na lool.
Moo lay wan ni xew na affaire bi mooy naturel bi may wax rek. Lépp lu ci war a dem nañ ko ci def. Voilà. Ku nekk passage la rek. Ku ci nekk am nga fi sa passage. Waaw.
Mais beneen point bi nga xamante ne dinaa ko tëjee ak yow tuuti mooy sénégalais dañu koy wax pourquoi artistes yu Thiès yi du ñu génn.
Artistes yu Thiès yi du ñu génn.
Waaw.
Ah kay, ñu ngi génn de.
Ah.
Ah, Alassane Gueye dëkkul Thiès du mu ngi nii Dakar di toj foofu.
Waaw.
Ah, ci valeur.
Mais dañuy gis ku ci mel ni Binôme ak ñeneen ak ñeneen, bu ñu leen di gis ci ay produits Thiès rek lañ leen.
Waaw, non, man Binôme fi mu toll nii.
Yéen a pareegul pour génn wala yeneen maison de production ñoo ñëwul pour contacter leen lan la?
Parce que ñun maison de production bi du pour ñun dong, pour ñëpp la. Yow mi mënoon nga am sa produit ñëw ne ko damaa bëgg a def film mu tourner la ko, du pour Polygame rek de. Du pour kenn nekkalu fi boppam moom dong. Pour ñëpp la fi nekkal. Yow nga am sa produit ñëw ne ko maison de production MAP. Maison africaine de production bi dama am produit bu ma war a def. Dañ naan la kaay, ñun loolu lañ fi nekkee. Waaw, ñun newuñu kii wala kaa, boo amoon sa produit ñëw fii tey dañ la koy defal. Waaw, loolu la.
Yan projet la sénégalais mën a xaar ci yow?
Bon, bari na nag film yi, loolu ñu ngi ñëw. Ci mel ni alal alal la ngi ñëw, am na benn produit buy def alal, ñu ngi koy def publicité. War a daw RTS. Li bientôt léegi ngeen gis mu commencé division bi. Voilà, ñu ngi ci projet yu bari nag. Waaw.
Yéen a ngi ci projet yi.
Ñëpp xaar.
Polygame di nga si am ñaareel wala?
Bon, xool, maa ngi xool daal, maa ngi xool. Parce que bu bàjjen normal boo gisee lu normal looy dee ñaareel.
Nga ne?
Bu normalee kay loo koy dee.
Bàjjen yóbbu na sa fit bi.
Ñenn ñi takk jabar ñu ci yëpp. Xam nga lan la?
Bàjjen yóbbu na sa fit bi.
Kan la bàjjen yóbbu fitam?
Kan?
Kan la bàjjen yóbbu fitam?
Yow bàjjen yóbbu sa fit bi nga xam kan la bàjjen yóbbu fitam. Waaw, dafa nànk rek, xeexuñu, dañuy waxtaan.
Waaye ma bàjjen yóbbu na sama fit.
Nga li ngay def bàjjen ci kër gi ci armée man doo ma ko def. Man dañuy waxtaan, dawal nànk rek.
Ñëpp la.
Non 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 non, man dañuy waxtaan.
Centre de redressement, damaa créé sama centre bu tudd centre de redressement collectif, képp ku jubul di wut.
Naa am ñu ma la yónnee nga jàppale ma ci redressel ma leen, dimbali ma rek.
Nga yónnee ma leen.
Ah.
Woo ma nga envoyé ma ne ma diw ak diw booy ma envoyé leen. Ñu ñëw.
Waaw, mbégte la ak kontaan tey ñu jàkkaarloo ak yow. Tey ban message ngeen lancé jeunes yi nga xamante ne tey bëgg nañoo ñëw ci théâtre, gis milieu bi ni mu demee, tey bu doon conseil wala message booy partagé ak ñoom lan lay doon?
Waaw, mën nañoo ñëw parce que affaire bi moom pour ñëpp la. Amul man nanguwuma ñaan kii mën a kenn la wala kii lee la wala kii lee la. Aar bi kenn moomu ko. Li ñuy soxla ku ko mën rek yaa ngi ci biir.
Ay affaire bi aar la, dañoo war a répéter, ah, dañoo war a def lii, du loolu. Affaire bi des fois nga gis ku la yow nga neex, gis ku la gën a neex fii.
Waaw.
Comprendre nga te kooku joué wul théâtre. Affaire bi du kii da ngaa war a def lii, da ngaa war a def lii. Mën nga xëy judd tey, liir bi day lu tax liir bi di judd ci hôpital bi, ñu àll ko, ñu teg ko doomu artiste bi.
Ñu ne ko
dama ne. Doo dem ci hôpital ba am doom.
Ok.
War a soxla liir, ñu àll liir boobu.
Waaw.
Nga joué ak liir bi.
Mu doon artiste.
Léegi loolu kooku lan la?
Artiste.
Waaye alors affaire bi du bu nga doon judd rek ñu àll ko nga joué ak moom. Voilà, léegi nag noonu la affaire yi demee. Képp ku ci mën, amul mannequin, amul kii, liñ la jox boo ko mënee rek jeex na. Mën nga judd nekkaale aar, judduwaale ak aar nga naan ma bi la xarija. Ñu ngi kontaan ci yow. Di jaajëfal seen bës bii. Ah, ca kanam la jëm, parce que wax dëgg Yàlla gis nañ liggéey bu rafet bi muy dem. Ndeysaan, ñu ngi lay jaajëfal yow it.
Ñu nit ah.
Ak caméraman bi nga xamante ne.
Is xam ngeen sama Noonu daanaan la, kenn du moom maam Ali.
émission cadré wul baaxul. Gis naa loxo bi, maa ngi gis tuuti.
Yaa ngi gis tuuti, ah. Armée la jaar nag. Dafa jaar.
Soldat la.
Soldat la ah.
Waaw, noonu la mën a dem waay.
Soldat la, gis nga ni mu ko téye nii.
Non, noonu la mën a.
Mais sax xam nga ne sama émission ak yow yàqateetuma ko.
Ah.
Yàqamteetuma sama émission ak yow.
Loo koy yàqam?
Ah, mais waxtaan bu ay dóore di am.
Non, man moom sama émission loolu laa koy tëjee. Am na sens sax moom la tëjee wu ma ko. Xaw ma noo toogee.
Biram, kontaan naa ci yow.
Naa la gën a kontaan, jaajëf Baye Beuz.
Jaajëf maam Ali, di kontaan bu baax a baax a baax, di leen jóg di ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.
Faye antiguérisseuse, soxna na fi Fallou Fall di borom xam-xam bi Yàlla baaxal ci wàllum seet, dalay seetal ci alquran, ndox, suuf, waaye yamul ci loolu. Yow mi bëgg bayra, yow mi nga xamante ni nag dañu laa sànni korte, góor ak jigéen yi nga xamante ni dañoo bëgg a sëy, yow mi ne ci diaspora bi bëgg li nga xamante ni moo di kayit, waaye yow mi bëgg a raxas sa yaram ci eau miracle bi nga xamante ni nag soxna na fi Fallou Fall yor na ko, waaye yamul ci loolu, yow mi bëgg ci ndomba yu baax yi, soxna na fi Fallou Fall.
Ma nga ca cité Aline Sow Golf, wala nga jokkoo ak moom ci numéro yi ma lay bëgg a jox: 77 551 34 82, wala nga woo ko ci 77 033 37 83.